Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di ziyaara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen nuyu bu baax ci mbokki Kéemaan Waarwi TV yi, ci gëj a dugal di yégalu tamit chaque jour rek ci gëj a dugal gi. Di leen wax ne Serigne Cheikh moom maanaam jàpp gi génn yi ndax liggéey jàmbur yi àq bee tax dañuy topp liggéey jàmbur ba am ci li mu bëgg door a bàyyi. Moom dañuy liggéey liggéey bokkuñu ñi nga xam ne leen di dañuy waxtaan bañ jox leen di jox pare duñ ko liggéey, moo tax ñuy am jot. Dañu indil leen seen benn nopp boo xam ne tamit nopp bu yéeme la. Ñu naa leen wàllum boole jubóole moom ku ko bëgg Sëñ Cheikh ngay daw jëm. Waaw, ndax it waaye na fekk rawxaan yi ànd ba pare, buñ ko xoolee ba xam ko moom 24 heures 24 jamono ji ñu toll bu sooba suñu borom buñ ko defee nga gis résultat bi léegi léegi ci kattanu Yàlla. Waaye tamit bii ku mënul jot si ñun, ndax loo gis rek dafa am yoon, te mu nekk lu urgent tamit boo defee lii nga sangu takk sëf wala nga sangu takk suul fuy tooy, incha allah taala li nga bëgg di nga ko am ci ndaw si balaa yàgg ci kattanu Yàlla. Ndax mbirum noob moom suñu yëf la, kànnaar beeg yëpp a ngi fi, moog mbirum yokk awar ni ñu koy waxee rek. Dama ne ñëwuñu fi di wax kenn luñ mënut. Waaw, te lii ñuy def nii dafa xam nga toog di wax jàkkaarloo yow wax rek ak ñun lii dañ leen ko wan ba ngeen xam ne lii moom loo gàtt xam-xam xam-xam ak loo soxor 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 ak lu la sëriñ yónni yónni pour nga yàq deru nit ki, xam nga ne lii xam-xam la. Boo ñëwoon ba xool ko da ngay areeraat te xam ne lii xam-xam la, xam-xam xel da koy nangu laataa dara di xew. Dégg ngeen nopp gi nag mu ngi nii. Bismillahi rahmaani rahim, da ngay def kun bismillahi rahmaani rahim, def xul huwa allahu ahad, allahu ahad, allah allahu samad, defaat huwa allahu ahad, allahu samad, defaat xul huwa allahu ahad. Da defee allahu bi nag, allahu samad gi danga koy dagg, samad gi danga koy dagg, samad gi nga def nii. Mbind mi nag moom ñu ngi fi jégalu lu baax parce que benn loxo bi mooy bind moo tax. Samat samat gi nag boo def samat gi comme ni ma ko taqalee fii da ngay fii bàyyi buntu xaatim bi mujj bi da nga fiy bàyyi buntu ba pare ba def dugal xaatim pare door koo tëj. Xaatim bi da nga fi bàyyi buntu, léegi nga def nii 110, 111, 112, 113. Dafay 113, xam nga jaami su ma jumul 114 la. Def nii jaami, def nii jaami 114, xam nga dañoo def 115, 116, 117. Xaatim moom bi gën a tuuti rek ngay commencé jëm kaw. 118, 118, defi Jibril, Jibril, Asrail, Après yow nag boo koy bind, yaa xool ni nga ko yaatalee ba lii xaj ci normal. Israfil, Mikaayil, Mikaayil. Léegi nag nga def taalib ak matlub, def taalib, def matlub. Ba pare nga def lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Kufuwan ahad. Léegi nag ñett yii li ma bind, ñett nga siy bind, ñett nga siy bind lii comme nii. Boo tëjee allahumma salli ala sayyidina Muhammad ba noppi, nga baxal ndox bi ba mu bax, nga teg ko ba mu sedd, nga sangoo ko. Beneen bi nga takk ko, beneen bi nga suul ko fay tooy. Boo paree na nga sikar xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad 342. Lixlaas nga sikar ko 342, 342. Astafurlah, damaa juum, damaa juum. Li mooy 342 bii, 342 ngay sikar lixlaas. Fekk tëj nga ko pare, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim. Fekk nag nga am tuuti ijaabay boole. Xam nga ijaabay boole dafa am. Nit ki dafa war, nit ki bu amul ijaabay boole, pour mu boole du yomb. Waaye lii képp ku ci bind ñett, baxal benn bi, sangoo ko, takk benn bi, suul benn fuy tooy. Ah, dégg nga sëñ Cheikh, lii lan la de? Ñu ngi leen di siyaaraat baax nag. Def nañ ko addiya, ku nekk am nga ndigalu liggéey ko. Jërë ngeen jëf.